ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Inna alhamdalillahi nahmaduhu wa nastaciinuhu wa nastaghfiruh wa nacuudu billahi min shuruuri anfusina wa min sayyi'aati acmaalina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil fala haadiya lah. Wa ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Waj'al ya rabbi kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, nu dellusiwaat di dimbandikoo sunu boroom subhanahu wa taala ci jéem a tontu laaj fi mbokk yi rotal, di sukkandiku ci yoonu al imaamu Malikin rahimahullahu taala, waaye nag di bàyyi waala xel waxi waroom xam-xam yi ñuy doyloo seeni wax yépp. Bu dee laaj bi ñuy tàmbalee, mbokk mi laaj koo xam ne dafa yéene woon a woor weeru koor. Xam naa li muy laaj sax moom am gi mën naa xaw a jafe, xëy na rek ñu tontu ko ngir xormaal ko rek. Maanaa bu fekkoon ne nit ki dañoo seenu weer wi ba gis ko naka suba kat mooy bis bi njëkk ci weeru koor, kookee daal di naafila, daal di am yéene woor weer wépp. Ba mu tëddee di nelaw nag, mu nelaw ba weeru koor wépp jeex, maanaam mu nelaw ba bisu kor yi. Xam nga loolu moom daanaka wax dëgg ngir mu am dana jafe, waaye léeg-léeg mbokk yi ñooy laaje noonu, léeg-léeg téere fiq yi yenn yi ñoo koy indi te xam nañ ne mën ngaa dund ba faatu sax te loolu xëy na doo ko gis, doo gis ko ko gis. Waaye loolu bu amoon it kooko kooram day daal di doy, dañuy jàpp ne woor na weeru koor, kon du fay dara. Ndax lan? Ndax liñ bëggoon ci weeru koor lépp am na. Liñ bëggoon ci weeru koor mooy bañ a lekk, bañ a naan, la tàmbalee ca xaruk fajar ja ba ca soog jant ba tam ànd ak yéene, moom bis yëpp def na noonu. Su ko defee loolu moom am gi dana jafe, waaye bu amoon it dañuy jàpp ne woor na weeru koor, kon du fay dara incha allah. Wallahu aalam. Mbokk mi ci tege di laaj nee na sallallahu ala Muhammadin, ndax julli ci yonent bi la? Ah waaw, julli ci yonent bi la. Daa fekk nag dañoo gën a taamu kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga boole ci ak njabootam gën gaa néew. Loolu moom lu mat a bàyyi xel la, ndax yonent bi dañoo nettali jëlee ci moom ñu ne daa waxoon ne bu leen julli ci man julli gu manqué. Ñu ne ko julli gu manqué ci yow mooy lan? Mu ne mooy ngeen julli ci man te du ngeen ci boole sama ñoñ, mooy sama ahlul bayti, ahlul bayti. Ndax yonent bi ba alquran wàccee ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala annabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, dañ koo laaj ne ko nu ñuy jullee ci yow? Mu ne ni ngeen jullee ci man mooy da ngeen wax allahuma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallayta ba nam jeexe. Moo tax mu ne woon bu leen julli ci man julli gu manqué, te mooy ngeen yem ci sama tur te boole leen ci alu Muhammad incha allahu rabbi. Gannaaw ba nag ci lañ waxee ne saxaabatihi ak nangam ak nangam, yooyu sax am na ay wax ndax war nañ cee yokk saxaaba yi, waruñu ko cee yokk fi mu toll nii, loolu am na débat. Wa ala kulli xaal gën gaa néew daal buñ lañ gën a bëgg ci taamu ci julli ci yonent bi mooy allahuma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sallim, wala boog allahuma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Yooyu boo ci wax baax na, waaye boo yemee ci Muhammad képp nag am na nettali boobu daal ñu ngi koy faral di bàyyi xel, ñu bàyyi ci xel. Kon daal lu gën a mat moo gën lu manqué. Teewul nag nit ki bu ne sallallahu ala Muhammadin, hakay julli na ci yonent bi, julli na ci yonent bi. Te alxuraan nag dane sall yaa ayyuha alladina amanu sallu alayhi, na ngeen julli ci moom. Teewul nag yonent bi mooy jàngale naka lañ koy defee, te jàngale woon na ko te boole woon nañ ci ay ñoñam. Laaj bi tege mbokk mi laaj ne koo xam ne da doon jaay lu xaraam, ci misaal mu doon jaay sàngara wala mu doon jaay yàpp mbaam, ca commerce boobee mu doon def mu far ca amee ay bor.
Mu fare ca amee ay bor. Muy laaj ndax da ko war a fay. Ah, bu ko fayut nu muy def? Bu ko fayut kay nu muy def? Bor ya kay da koy fay. Comme moom yow yaa ngi jaay lu xaraam, xam nga ne lii dafa xaraam, ragaloo Yàlla bàyyi ko, waaye topp alali àdduna di ca continuer jaay ba Yàlla teg la ci nat. Xanaa xamoo ne nit ki buy def bàkkaar faw am na nattu bu cee tegu, maanaam du yem ci bàkkaar ba. Bàkkaar day jur, daa am ay doom, doom yoo xam ne benn baaxu ca. Fi mu toll nit ki bu xasoon ba fen wenn fen, fen woowee moo koy yóbbu, moo koy yóbboo mu fen yeneen fen yu bokkut, moo koy yóbboo mu fen yeneen fen yu bokkut. Ndax fi mu toll nii nit ki bu xasee ba joxe wenn lay rek, ci misaal yaa ngi bëgg a dem Dakar ngir fekke benn fecc wala fekke làmbu ja wala boog defe ak mooy Yàlla wala nangam, nga daal di tàgg sa soxna ne ko damaa jëm ci réunion ba. Xam nga wenn fen a ngi noonu, wenn fen a ngi noonu. Léegi sa soxna boo ñëwee mun la naka réunion ba, nga ne ko réunion ba kay macha allah, weneen fen a ngi noonu. Lu ngeen doon waxtaane, nga ne dañ doon waxtaane ci wàllu société bi, weneen fen a ngi noonu. Nga xam ne lu mu la wax rek faaw da ngay bàyyi Dakar moom fas yéene wax ci réunion ba, te benn baat boo tontu mu nekkaat wenn fen, wenn fen. Boo ne ko damay seeti ko feebar, boo ñëwee mu ne diw nam def, nga ne ko ma ngay tane, te fekk aw fen a ngi noonu. Fekk nga fa mbokk yaa nga ne waaw nangam, kañ nga fa jógee nga ne nangam, la ngay wax lépp te loolu la ko jur mooy wenn fen moo jur fen yu bari yooyu. Bàkkaar day xëcc yeneen bàkkaar. Kon waa ji bi muy jaay lu xaraam, ñu ne ko lii daa xaraam, mu lànk bañ koo bàyyi ngir jëmmi Yàlla, continuer, moo tax faaw Yàlla teg ko ci yeneen nattu incha allah. Teewul nag bor boobu bu fekkee ab jullit moo ko doon jaayloo sàngara sa wala yu mel noona, jullit boobee bor buñ ko fayee tamit xaraam na ci moom mu di ko lekk, faaw da ko war a saraxe wala mu génne ko ci loxoom. Wallahu aalam. Laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne benn waaye ngi nii, xam naa njóobeen la, dañoo sàcc alalam. Ah, ba ñu jàppee sàcc ba, mbokkum njóobeen na moo koy sàcc, xam naa ndax mu njóobeen ñooy faral di def loolu, ñooy faral di jël alali jàmbur yi. Ba ñu sàccee alalam, Yàlla dogal ñu jàpp kooka, mu ne moom mooy xool lu ko neex, maanaam daal day xool lu ko neex rek mu ne moom lay sàcc bi fay. Muy laaj ndax loolu dagan na. Waaw, loolu xam nga ne ak tooñ la. Alquran daa wax ne buñ leen defee dara na ngeen fayu lu toll ne lañ leen tooñ. Wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bi, te sax wala in sabartum la huwa xayrun lissabirin. Buñ leen tooñee ngeen nam ma fayu, xool leen lu toll ne liñ leen tooñoo ngeen fayoo loola. Te nag bu ngeen mënoon a muñ ngir Yàlla day loolu moo gën. Kon nag day xayma liñ ko sàcc, dañuy xool këlkin, xool jëlani fii télé, jëlani fii nangam, njóobeen bi kat bi mu duggee yàq na fi lii, loolu lépp ñu xayma ko incha allah mu fay ko. Waaye nag du ko sañ wax na ko lu ma neex rek nga may fay, déedéet. Wallahu aalam. Alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne fukki fan yi mujj ci weeru koor gi day léeg-léeg da doon sentir ci ak buleem daal lu mel ak wàccu wala yu koy nuru. Waaw, wàllu damay sentir nangam ak daa mel ne nangam, loolu moom lislaam du ci sukkandiku, surtout ci atey fiq yi. Loolu la ñu tudde al wahmu. Al wahmu daa am lu ñu tudde ashakku, am lu ñu tudde al zann, am lu ñu tudde al wahmu. Maanaam sikk sàkk ak njort ak defe danoo nuroo te bokkuñu. Sikk sàkk moom mooy da ngaa nekk ci digg bi, nga xam ne yaa ngi xalaat ne mën naa am lii la, beneen wet ga yaa ngi xalaat ne mën naa am du lii. Waaye nag gënoo nekku ne da ngaa gën a jeng jëm ci benn côté bi, da ngaa nekk ci digg bi rek. Léeg-léeg boo xalaatee nga def ne nii la, léeg-léeg boo xalaatee nga def ne nee la. Zann njortu nag bu ñu ko waxee mooy da ngaa gën a jeng jëm ci côté bi, mooy yaa ngi xalaat ne nii la di xalaat ne nee la, waaye nii nga gën a yaakaar. Loolu mooy zann, mooy zann mooy daal maanaam daalika mooy samam jàpp toj na wala tojut. Léegi nag nga gën a njort ne toj na, mooy ah man tuuroon naa ndox nangam, nga ne moom nga gën a notal, su boobaa loolu la ñu tuddee zann, kooku njort la. Wax mu nag mooy benn amu ci, mooy da ngaa jékki-jékki rek mel ne sa xel mel nga naan ah moom est-ce que nangam, nga ne daanaka looy xaw a defee rek la. Loolu moom lislaam du ci àtte kenn. Kon nag di xaw a njort ne mel na daa am lu may yëg wala mel na daa am lu may yëg sama bulik muy xaw a nuru wàcc wala nangam, kooku moom jàppal ne rek dara waru la incha allah. Wallahu aalam. Laaj bi tege mbokk mi laaj ne da doon jàpp waaye mu jekki-jekki mu yëg ne rek am na lu génn ci moom, wala boo xëy na dafa xool jigéen, xool soxnaam wala yu ko nuru, wala wax ak moom, muy daal fi muy jàpp mu yëg ne am na luy génn. Waaw, su boobaa loola na ko xool ba xam lu mu na dem ca wana wa xool ndax lu mel noonu, lu mel ne mas yu lay xaw a nuróol. Mas yu mooy mel noonu.
Bu fekkee dara génn na, machine bu génnee fu mu la taq rek sobe la, da nga koy raxas. Waaye da ngay raxas bantu sàkkara si, te boo koy raxas da ngay teewlu yéene, ndax dañ la ko def loo rek taabudan. Donte am na ñu andu ca wax jooju ci yeneen mazahib yi. Bu ngeen déggee léeg-léeg nag may tudd yeneen mazahib yi naa ne anduñ ci lii, damay bëgg rek ñu gën a yaatal suñu dënn. Damay bëgg rek kenn ku nekk nga xam ne diine dafa yaatu, man ngaa jàng lenn, waaye am na ñeneen ñoo xam mën nañoo jàng leneen te ñoom loola moo leen di gën a doy. Su ko defee nag bu xol yi yaatoo rek nga ne man lii laa jàpp, waaye kat am na ñeneen boroom xam-xam ñu wax leneen te am na ñeneen ñoo xam loola moo leen doy, incha allah nga yaatal sa xol. Dana la dimbali tamit ba boo gisee liñ la jàngal nii, boo gisee kuy def leneen lu wuuteeg moom nga xam ne ah lii kat waxoon nañ ma ko, neewoon nañ ma am na ñeneen ñu jàpp leneen te loola diine la. Waaye li baaxul nag mooy defe na rek li ñu tuddee bëgg a monopoliser, bëgg a jàpp ne rek benn dëgg am te maa ko yore. Loolu moom indi na ak noonoo gu rëy ci jullit ñi, tabarkàlla. Kon booy raxas sa sàkkara boo génnee masiyu, mooy ndox mu xaw a yolam lay doon, comme ndox rek daanaka lay doon, boo xam ne boo yëgee bànneex bu xaw a ndawee tuuti rek mën naa daal di génn, kooku sobe la. Te da ngay dem ca wana waa raxas sa bopp sàkkar, waaye da ngay raxas bant bi te yéene, ndax dañ na koo def loo taabudan ngir jaamu Yàlla te xamul lu tax. Su ko def boo noppee nga daal di jàppaat incha allah. Bu Yàlla dogalee dara génnut, alhamdulilah dara génn, waaye daal comme yëg nga ne moom am na lu génn rek, su boobaa moom nañ ko xool, wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne bu fekkee imaam day dolli ab juróomeel, maa julli na ñeent yenti rakka julli na ko muy dolli ab juróomeel, waaye moom amu ci lu leer, day xamut wóoru ko ndax imaam li muy def noonu la, ndax ab juróomeel wala ab ñeente la, nu muy def mooy xanaa jóg topp ko, xanaa jóg topp ko, waaw jóg topp ko rek. Loolu la ñu Sëñ Tuubaa jàngaloon ca al jawharu nafis ba, mooy ñett ñi rek, ki mu wóor ne imaam li muy def ak dolli la, kooku nañu ko toogal. Kii sikk sàkka wala boog mu defee ne sax ne imaam di def noonu la, ñaar ñooñu nañ jóg topp imaam. Tabiahu muqinu mujibil xiyaam wa misluhu su shakkim fiihi wa jalas mani ziyaada tayaqana faxis, noonu la ko jàngale woon. Mu ne in jalasa al ma'muuru bil qiyaami aw qaama man ujlisa fil kalaami batalat salaatu kulli waahidin kullun minhuma rek, julli ñëpp day daal di yàqu fi suuratayni inda man fiqhan waa, defe naa noonu la, noonu nga daal di dañ ko xam. Kon su boobaa da ngay jóg, comme yow amoo ci lu leer rek, moom da ngay jóg topp imaam. Su ko defee bu imaam noppee nag man nga koo laaj ne ko man de maa doon xaw a sikk sàkk sax ndax julli woo juróomam déet, xool ba xam. Fekkee wóor na ko ne dafa juum, kon ngeen daal di bokk sujjóot ba'da salaam rek, julli ko baax, wallahu a'lam. Laaj bi tege mbokk mi laaj na lan mooy bàkkaar bu mag ak bàkkaar bu ndaw. Waaw, loolu de waxiin la. Bul defee ne dafa am bàkkaar bu tuuti, déedéet. Bàkkaar moom loo bàkkaar bi nga jàpp ne daa tuuti sax moom moo gën a garaaw, ndax xeeb xal mu lakk sa dàgg la, xeeb xal mu lakk sa dàgg. Kon tooñ Yàlla moom benn du ci oyof, Yàlla dafa mérité woon ñu di ko tooñ, ñun noo dëgër bopp rek. Waaye Yàlla la jaadu woon mooy ñu jaamu ko dëgg-dëgg jaamu, sellal ko dëgg-dëgg sellal. Waaye lépp lu muy tere waruñu ko woon a jege sax, waaye ñun sunu matadi ak topp sunu bànneex moo nu yóbbee loolu. Yàlla noonu Yàlla jéggal, Yàlla na Yàlla jéggal ñépp, ku tay ak ku tëyut rek lépp Yàlla na ko Yàlla jéggal rek, ndax loolu du dara ci moom, Yàlla na ko jéggal. Waxfir li ma xtaqatu bil janaani, waxfir li ma nataxtu bil lisaani, waxfir li ma lamastu bil yadayni, waxfir li ma mashaytu bil rijlayni, waxfir li ma stamaatu bil usnayni, waxfir li ma nadartu bil aynayni, waxfir li ma akaltu bil batni wa ma bil farji qad asitu ya rabba sama. Wallaay Sëñ Tuubaa moo ko doon wax ne ko suñ borom li nekk sama xol te jaaduwut jéggal ma ko, nga ne jëfaguma ko sax, lu ma laal sama loxo te waruma ko na laal, lu ma wax, lu ma xool, lu ma dund, lu ma lekk sama biir te jaaduwut, lu ma def sama pëy te jaaduwut. Moom kay moom ñaan gu yéeme la. Moom nun def ko tu bàkkaare war na noo fonk xasida googu, tawbatu nasoo googu war nañ koo fonk ba lool. Waaw. Wax fi li ma qaddamtuhu bi fadlika, wax fi li ma axatoo bi mannika, la ma njëkkoon a def ci lu bon ak li ma mujj def na nga ko boole jéggal ñu. Wax fi li ma minni alimtu wahdaka fi hamdin aw fi xatin bi afika, li nga xam ne man dong maa ko xam saa bopp, moo xam maa ko tey wala tey ma ko, jéggal ma ko. Noonu la ko toppee ba mu jeex. Li nga xam ne man xawma ko sax yow yaa ko xam, nang ma ko jéggal. Moom tuub gu am solo la. Yàlla na Yàlla maa ngi koy ñaanal ñëpp, Yàlla na Yàlla jéggal ñëpp rek, ak nit lu mu mën a def Yàlla na ko Yàlla jéggal. Te nit ki lu mu mën a def bu fekkee mi ngi saxal baatu seede, di seede ne Yàlla rek kay Yàlla, ku dul Yàlla ab jaam rek nga, li fekk mi ngi koy jàpp ci xolam te moo yónni yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu mu mën a def rek loola mën na koo bañ a gaañ. Bu ko sonalee tamit wala bu ko fakkastalee mën naa bañ a daanu, Yàlla mën na koo jéggal ba mu des bokkaale Yàlla. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Bokkaale Yàlla mooy mbirum Yàlla, mbubum Yàlla nga solal ko keneen, jàpp ne keneen mooy wërsëgal wala keneen mooy may wala keneen mooy faj aajo wala keneen mooy def nangam, déedéet. Mbindeef yi nag mën nañoo sabablu. Boo bëggee sa wërsëg yokk, Yàlla mooy yokk wërsëg, waaye nag mën ngaa dem ci mbindeef sabablu, mooy ne ko jox ma liggéey wala def ma nangam. Boo bëggee sa fan gudd, Yàllaa ko man de, waaye mën ngaa dem ci mbindeef ne ko ñaanal ma ko, ñaanal ma Yàlla guddal sama fan. Moom it day tàllal loxoom ñaan rek, waaye benn mbindeef bu mën a def ta'asur, Sëñ Tuubaa ne laysa yakunu fi jamiil alamin muathirun fi atharin ma sa yaqin. Nit ñi duñ seetlu waxi Sëñ Tuubaa yi. Kenn ku mën a def dara mu sotti wala mu def ci benn jeexintal, nee na amut ci mbindeef yi, amut, amut, gén ñëpp, du yonent du kenn, nee na kuddul Yàlla saa borom. Waaye mbindeef yi nag dañuy sabablu, mën nañ laa ñaanal wala ñu def nangam, Yàlla sottal loola. Bàkkaar bu ndaw kon waxiin la rek, waaye bàkkaar bu ndaw amut. Léegi nag comme dafa am bàkkaar yoo xam ne dañoo rëy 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 ba yeleen yee ci des ñu di leen tudde bàkkaar yu ndaw ci waxiin rek. Waaw, ci waxiin rek, waaye yépp bàkkaar la. Avion avion la rek, waaye nag avion ba gën a ëpp jëmm ñoo tax ñu koy woowee avion, waaye ñoo bokk luñ man, mën naa jóge fii dem fee. Kon bàkkaar bàkkaar rek la, te bàkkaar benn jërta xeeb, ba nga gën a xeeb defe na daa ndaw sax moo gën a garaaw. Bàkkaar yi gën a yu mag yi def naa ca Munawwirus Sudur, Sëñ Tuubaa doon na ko lim kabaa'irul ashina ishrina googu mu doon wax, lim na ca 20 doonte yu bari la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam al mubiqaat la leen tudde woon, mooy bàkkaar yi nga xam ne day dugal ña koy def, mën na leen tàbbal ci kàmmuk sawara, mën na leen alak, Yàlla nuñ ci Yàlla musal. Ray nit, lekk riba, dégg nga, lekk alali jàmbur ci caaxaan, njaalo, lekk alali jirim, maanaam ñàkk a wekk say waajur, sàcc bari na. Léegi nag yooyu bàkkaar yu mag yooyu yi nga xam ne moo gën a ponkali féete ci kaw, naan sàngara ya ko féete kaw, yeneen yi nga xam ne ay njuumte yu nit di fakkastoolo, yooyu la ñuy tuddee bàkkaar yu ndaw. Boo góorgóorloo ba bàyyi yu mag yi, Yàlla da lay jéggalaale yii. In tajtanibu kabaira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Wal allazina yajtanibuuna kabaira lisma wal fawaxish illa lamam. Ñi nga xam ne góorgóorlu nañ ba bàyyi bàkkaar yu mag yi ak ya gën a ñaaw, ah lu dul yu ndaw yi nga xam ne dañuy fakkastool di ko def, subaa kon yëpp la ñuy maas a jéggal leen. Koy ku fexe ba bàyyi jëw, fen, rambaaj, nangam, bàkkaar, iñaan, yoo yu garaaw yooyu, boo ko bàyyee rek, léegi njuumte yi nga def, léeg-léeg nga xaw a tardé julli tuuti, léeg-léeg nangam, yooyu ngay fakkastalu yooyu, su ko defee rek Yàlla day boole yooyu xam ne doomu aadama matu comme bàyyi nga yee, mu far la, mu far la, mu far la, mu far la jéggal lii. Lii kat lu neexee misaal la ci jàngkat yi. Booy def examen boo koy def, maanaam ñu war laa xoolal si, maanaam li ñu ay imtixaanaat, ay examen, am na yoo xam ne point yoo xam ne boo ko ñàkkee ñàkk nga lépp. Boo demee ci mat kay, wax dëgg Yàlla amoo dara. Nga dem ci preuve scientifique yi, amoo ca dara. Nga dem français amoo, géographie kooku loo mën a amaat amuloo la njariñ. Boo làkkee tubaab yu neex ak nangam nangam, loolu moom du la jariñ dara. Waaye bu fekkee juge yi nga xam ne moo ëpp doole, am nga mat bu baax, am français bu baax, am géographie, am histoire, dégg nga, SVT, lu ci nekk nga am ci ay points yu baax, yenn ndaw, yenn faute grammatique yi yu ndaw ndawaan yi, yooyu mënu laa teqatal. Kon noonu la demee. Boo bàyyee bàkkaar yu mag yi, lu dul yi mënta ñàkk, bàkkaar yu ndaw yi nga xam ne matadik doomu aadama moo cay feeñ, Yàlla jéggal la lépp. Bàkkaar bu mag nag moom dañ koy tuub, kenn du ko istixfaar, maanaam doo yor sukkur naan astaxfirullah, dee da nga koy tuub. Nit ki bu naanee sàngara wala mu njaala wala mu fen wala mu jëw wala rambaaj wala yu mel noonu wala mu kéeg ay ñaari waajuram, loolu da nga koy tuub, tudd ko ne suñ borom subhaanahu wa taala, ah njaalo gële wala naan sàngara gële wala nangam gële moom day def naa ko, te wax dëgg daanaka maa ko tey, nanga nang maa ngi lay tuubal te lay ñaan nga dimbale ma ba sàmmal ma samay cër ba duma mën a def mukk lu dul sa topp. Daa koy tuub, te ba nga koy tuub nga am yéene doo cee delluwaat mukk te na la metti. Loolu koo ko def rek sa borom jéggale insha allahu rabbi. Wallahu taala a'lam. Alhamdulillah. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi laaj ne koo xam ne day julli waaye buy julli tubéy ju gàtt lay sol. Alquraanu karim daa waxoon ne xudu zinatakum inda kulli masjidin. Maanaam daal bu ma ko bëggoon a gàttal, dama naan day mel ne deneen bu ngeen di julli na ngeen sañse, ndax julli dafa mel ne ku am ak Yàlla randiw, te ministre bi dong wala député bi wala sëriñ ba kum ci mën a doon, ñoom ay mbindeef rek lañ. Teewul koo ci waroon dem da ngay bàyyi xel sa bopp, da ngay foogu, da ngay defaru ba jekk. Waaw, da ngay defaru ba jekk. Ndegem nit ñi ngay wormaal, ndegem nit ñi ngay wormaal. Ñu nettali benn anecdote, maanaam benn nettali boo xam ne dana amee ak laale ci lii. Dafa am réew muñ bëggoon a dem dugal di ñaani visa, Ñu may ñu visa ba visa ba génn, ñu woo ñu war koo jël si. Biñ ñëwee ñu ne duñ ma jox visa bi ndax maanaam damaa jërtut sama karaw, man damaa peñewut sama karaw, te loolu manque respect, manque de respect la. Gis nga nit ñi niñ bëggee ko leen war ma ak niñ bëggee kuy ñëw ci ñoom nga sañse. Maanaam am na yenn yére yu njoogaan yoo xam boo ko solee day mel ne da nga leen a, maanaam mbir mi dalaa yitteelut. Nga ne sëñ ba ma àndaloon, góor ga ma àndaloon moo mujj rek ne ko xam naa ne dafa da nga koo bett, daa nekk ko ci yeneen yitte, ñu woo ko tam bañ a tardé rek moo tax mu ñëw, waaye loolu du manque de respect. Waaye daanaka naruñu mu ne daal bu ëllëgee lu mel nii ku koy def boo ñëw faaw da ngay defaru correct. Kon nit ñi yëbuñu yàlla lañ yeb ak diine ji, waaye gis nga même xëy na administration yi am na ay charte. Coronavirus mii rek gis nga ko lim ñu teg, bu leen génn seen kër yi ñu toog suñ kër yi, bu leen génn 21 heures ñu toog. Démb rek laay wax ne takk gii ñuy takk masque yi fii ci Ndakaaru ci misaal, dañ fay ñëw ab diir rek, nga ne boo ñu da ngay takk masque yi, policier dañ lay xool, boo tëkkul masque yi ñu mën la amende ak yeneen barab yi. Man ma wax ne ma xalaat sama xel ne man de takk masque li ma ci jàngat mooy tëj leen seen gémmiñ yi, mooy bu leen fen, bàyyi leen fen, bàyyi leen jëw, bàyyi leen wax lu seen yéen nekkut, bàyyi leen rambaaj. Kon takk masque, jël ak ab masque takk sa kii bi, loolu moom daanaka bëriwul njariñ. Waaye day mel ne li ñu yàlla bëgg a jàngal foofu mooy tëj leen seen gémmiñ, yàgg naa leen koo tere ngeen bañ. Léegi na takk masque bi na tekki tëj leen seen gémmiñ, bu leen waxatee seen gémmiñ dara loo xam ne ëllëg dañ leen ci àtte yow man xëy mu leen indil ay jafe-jafe. Bu leen génn seen kër yi moom Sëñ Tuubaa jàngaloon nañu ko ci nax ju nee na bokk na ci ñaawi teggin mooy di xëy di dem rek te yow daanaka amoo yenn yitte yu am solo. Yenn yitte imshi li ajli xaajatin doon ixtiyaal, booy génn di dem na nga dox ngir aajo ju far, waaye bul dox di wëndëng wëndëng. Bari na ko xam day dox boo ko laajoo damay seeti gaaya, damay dem ci garab, damay def nanga, waaye amul jënn yitte ju far. Loolu islaam daf ñu ko tere naka jekk. Raxas say yoxo, kenn ku nekk bu fexe woon ba na muy raxas ay loxoom ci saabu ak nangam, mu raxas ay loxoom ci lépp lu yàlla xaraamal fas du ko fas yéenee laalati. Loola de kon corona bi buy dem danañu bàyyee ak ragal yàlla, danañu bàyyee ak lan, ak ragal yàlla. Kon bari na ay jàngat yu ci nekk. Kon li ma bëgg a wax rek mooy xuzu zinatakum inda kulli masjidin, mooy bu ngeen di julli da ngeen ko yor sa yére yu yiw yu rafet ngay julli rek daal di sol sa kilot xaw koo ñoddi, wala jël sa bolok benn abbaaya bu xaw a xotteeku comme sama kalaake ni ñuy def, daal di koy këppoo rek daal di këlaw këlaw daal di sëlmal, mel na julli gi moo amuloo la njariñ. Moo tax bari na ku julli ba noppi ñu boole julli geeg lépp lem ko ba mel ne basangu màggat sànniwaat ko ko, du am njariñ ndax yàlla soxlawut lu baaxut. Te buñ neloon tey yaa nga waaj a dem ca réunion wala ca conseil des ministres ba, wala da ngaa war a dajeek ministère wala nangam, nga daal di defaru ba jekk, defaru ba jekk. Da nga gis koo xam dawul sol costume waaye daan ko jéem a sol ngir jéem a nuru nuruloog ñoom. Kon nag ki julli di sol yére yu gàtt kooku moom day mel ne ñàkk xorma tubéy ju gàtt. Te it ku ñàkkee xorma ci ak jaamu yàlla loola sabab la, mën naa nekk sabab ba tax yàlla bañ koo nangu bu ko neexee, yàlla na yàlla nangul ñëpp. Teewul nag ku julli woon wax dëgg yàlla bu dee góor la moom li tàmbalee jumboxam ba ci bëti oomam rek bu ko muuree moom loola dara doy, julli ga dana wér, julli ga dana wér. Bu dee sariya seulement loi islamique moom du ko wax ne ko na baamuwaat, wallahu aalam. Laaj bi ñu tegee mbokk mi laaj ne yaari ràkk yu mujj yi ci julli yenti ràkka yi wala julli ñetti ràkka ku ca jàng aw saar. Waaw, ku ca jàng aw saar de bu dee moo ko tey loola def na lu nu sib, bu dee tëyu ko nag incha allahu rabbi dara nekku ci. Ak lu mën a doon nag ci ñoom ñaari ñëpp nag sujjóot du ci war. Moo xam julli timis ràkka bu mujj ba nga def ci aw saar, moo xam tisbaar takkusaan wala gee, seen yaari ràkka yu mujj wala benn ràkka ca ñaari ràkka yu mujj ya nga jàng ci aw saar, kooko dara waru ci, bul ko sujjóotal déedéet, dara waru ci, wallahu aalam. Laaj bi tege mbokk mi laaj ne kuy julli julli farata mu bàyyi ci as-salaatu al ibrahimiya. As-salaatu al ibrahimiya moom junj naa ko léegi, mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam biñ ko laajee naka la ñuy jullee ci yow, googu la jàngale woon wala bokk na ci yim jàngale, mooy allahumma salli ala muhammadin, bu la neex nga ne ala sayidina muhammadin ngir xorma, allahumma salli ala muhammadin wa ali muhammad kama sallayta ala ibrahim wa ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ali muhammad kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahim innaka hamidum majid. Mu ne kuy julli julli farata, xam nga ca ñaareelu, maanaam ca ñaareelu taaye ja, taaye ji ngay sëlmale, kooku dañoo sunnaal nga jàng ko ca. Boo defee attahiyaatu ba abduhu wa rasuluhu, bala ngaa sëlmal da ngay jàng allahumma salli gii ma wax. Boo ko mën nag goo jàng baax na. Man mu ne suñu tuwaa doon xam tilka salaatu la takunu fi siwa saani tashahudayni inda man xawa. Googu boo ko bàyyee boroom xamee ne ñu déedéet du tax nga sujjootal ko nag, Ak doonte limaale nañ ko muy sunna, ba ci jotaay ba sax des na ko limaale muy sunna, waaye daal nee nañ la gën a wér moom mooy boo ko bàyyi woon incha allahu rabbi du mata sujjootal, wallahu a'lam. Bismillahi rahmaani rahim. Bu dee laaj bi ci tege, mbokk mi leerlu ndax musaafir, maanaa koo xam ne dafa yor atteb wàññi julli, ndax mën naa jiitante, mën naa jiite koo xam ne moom day matal, nga ne muqiim lañ koy tudde. Waa li ñu tudde iqtidaa'ul musaafir bil muqiimi wala boog iqtidaa'ul muqiimi bil musaafiri, ñaar yëpp taamuwuñ ko. Dañuy bëgg daal ñaari ñiy julli ñu bokk nu ñuy jullee. Bu dee dañoo nekk ci tukki nga xam ne dañuy wàññi, kon ñoo bokk nu ñuy jullee. Bu dee dañuy matal ba tey ñoo bokk nu ñuy jullee. Waaye kenn ki di wàññi, kenn ki di matal, ñuy ànd ci julli, loolu taamuwuñ ko. Teewul nag buñ jullee moom dana baax. Ba nga xam ne moom lañ gën a ñàkk a taamu nag, nga xam dañ koo sib lool, mooy yow mi nga xam ne dangaa war a wàññi julli, dañoo sunnaal ci yow nga war a wàññi julli, dangaa tukki nga dem di roy ci koo xam ne moom day matal, boobu moom lañ gën a ñàkk a taamu. Ndax su boobaa da nga dul mën a wàññeeti, maanaam doo mën a wax ne man imaam bi bu jullee yaari raaka damay sëlmal, déedéet, loolu boo ko defee julli ki du baax. Faaw da ngay matal, faaw da ngay matal, ndax yéene ga nga yéene roy ci imaam moom incha allah faaw rek da ngay matal. Te xam nga wàññi julli day sunna suñu fonk lool, te sax ki wàññi julli moo ëpp tuyaaba ki ko wàññiwut. Maanaam yow mi nga xam ne ngaa tukki nga jëfandikoo sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga wàññi julli, ci ngay ëppee tuyaaba boo mataloon. Kon nag boo àndee koo xam ne day matal, mënoo ñàkk matal, kon subaa sunna soos ak tuyaaba jooju danga koy ñàkk. Moo tax boobu moom taamuñ ko dara. Naka doon bu fekkee ne imaam bi ci boppam mooy musaafir bi, mooy aji tukki ji, yow ngay matal, ba tey moom it taxul ñu taamu ko, waaye moo gën a oyof. Ndax booba su boobaa dañ naan kenn ku nekk day jullee ni mu war a jullee rek. Imaam ji day jullee yaari rakka daal di sëlmal, su ko defee yow nga jóg mottali ñaari rakka yu mujj yi. Bu dee julli ñeenti rakka, bu dee julli yetti rakka ni ki timis nga mottali, wala waaye timis sax moom dee su ko wàññi, noonu rek la, ndax julli ñeenti rakka rek la ñuy wàññi. Kon imaam day sëlmal nga daal di jóg mottali yaari rakka yi ci tege. Kon ku nekk jullee nga na nga war a jullee. Waaye boobu ba léegi taxul ñu taamu ko, lu dul ne imaam jooji nga xam ne day wàññi julli daa nekk koo xam dañoo yaakaar ci moom barke. Bu dee da ngaa yaakaar ci moom barke, nga xam da ngaa bëgg mu jiite la, incha allah, nga xam ne daal xëy na njort nga ne bu la jiitee xëy na da nga gën a bari tuyaaba, wala bokk day nit ku yàlla rus, wala day boroom xam-xam, day daal ku ñu yaakaar ci moom ak ñaanam wala barkeem, kooku moom même bu fekkee day musaafir mu julli ñaari rakk sëlmal, kooku nee ñu ayut. Moo tax boo koy jàng ci yoonu Maalik dañaan la lu dul dafa nekk ab xalifa. Seydina Umar ibn al-Khattab ba muy nekk xalifa booba defoon na lu mel noonu, jiite ñaari rakk rek, mbooloo ma daal di jóg. Waaye su boobaa nag la gën mooy mu wax ko mbooloo mi ne leen damay julli ñaari rakk, waaye su ma sëlmale da ngeen ni mottalil seen bopp. Bu dul lool rek mbooloo mi seen julli mën naa yàqu, mën naa jaxasoo. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tey mbokk mi laaj ne koo xam ne dañ koo suulaale ak xaalis, ndax mënees na koo dindi génn xaalis ba? Waaw, rawatina bu fekkee xaalis ba dafa am solo lool. Bu dee xaalis ba dafa am solo moom mënees na koo dindi ngir génne xaalis booba. Waaye bu fekkee xaalis ba amul solo, bariwut lool, ah kooku wala boog xaalis ba sax jàpp nañ ne amoon na solo, waaye néew ba fi mu toll nii moom mën naa jàpp nañ ne yàqu na, kooku moom kenn du xotti xormaam di ko sulli. Kooku su boobaa moom kenn du xotti xormaam di sulli boobale xaalis. Maanaam masala bu mel nii am na masala bu xaw a nuroog moom sax, waaye bokkunu ci koo xam ne biir ba dafa faatu wan noonu lu mel ne xaalis bu am solo wala or wala yu ko nuru, ak ndax bu fekkee ab liir la, yaay ji faatu, liir bay dund, ndax dañ koy suul noonu wala dañuy bàyyi ba liir ba faatu, loolu yeneen masa yi la. Waxala kulli haal, ngir gàttal laaj bi daal, nit ki buñ ko suulaalee xaalis wala ñu suul nit ki barab yëg ne am na alal ju ca nekk, bu dee am na solo kon dañ koy dindi te néew ba xëy na du yàqu incha allah. Waaye bu fekkee ne nag buñ ko sulee dañuy xotti xormam ne dañuy fekk néew bi tàmbalee yàqu, kooku moom kenn du ko dindi incha allah, wallahu a'lamu.
Bismillah. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj na ndax sañ ngaa tudd sa doom laata bisub juróom-ñaareel ba. Ah waaw, loola sañ ko tudd moom nekkut lu diis lool ci lislaam wala lu ñu fixé ba metti, déedéet. Daanaka mën ngaa jàpp ne waxtu woo tuddee rek du tee mu baax. Daa fekk daa am la ñu gën a taamu rek, mooy bu la wóoree ne am nga xar moo ko reyal, moo reyal xale bi, subaa dañoo taamu nga xar ba ca juróom-ñaareelu fan ba nga reyal ko xar te ñu jox ko aw tur wu rafet. Ndaxam sax bu fekkoon ne yow amoo xar moo rey, ni ki waa ji daa ñàkk nga xam ne amul xar mu rey, kooku moom subaa mën naa daal di tudd ca saasa, kooku sax soppuñ ci moom muy xaar juróom-ñaareelu fan. Kon nag tudd doom te àggoo ci juróom-ñaar dara nekku ci. Bu la neexoon ba mu amee doom ca hôpital ba rek nga ne tudde naa ko Seydina Usmaan ibnu Affan radiyallahu anhu, mu daal di jeex, te fekk àggaguñ ci juróom-ñaare, waaye nag lee lañ gën a taamu, wallahu a'lamu. Li laaj bi teg mbokk mi laaj ku xaru ndax dees na ko ñaanal. Waaw, moom moo gën a soxla ñaan sax, ku xaru moo gën a soxla ñaan. Ci gàttal képp kuy ab jullit rek ak lu mënoon a def ba muy dund, kooku bu faatoo incha allahu rabbi dees koy ñaanal. Moom jullit gi rek la, jullit gi rek moo ci am solo. Moo xam da daan njaalo, moo xam lu mu mën a def daal, moo xam daa rëy nit, moo xam lu mën a def, bu faatoo moom, waaye faatuwaale ne ak ngëm yàlla ci liñ xam, subaa moom dees na ko ñaanal ak lu mën a def rek. Mën naa am sax nag bu fekkee daa def tooxi doona yu mel noonu ak njuumte yooyu, fekk ne kooku moo gën a yeewee ñaanal, ndax ci moom la ñuy gën a ñaawee njort. La yàlla jégal ñëpp, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu nee na lu mel ne koo xam dafa wax jigéen ne ko boo fi toogee yaa fi bàyyi sa bopp, maanaam daa xeetu fase, ko fase noonu jabaram. Waaw, bu fekkee ne xëy na waxu ko ci anam boo xam ne moom dañuy xam ne lii du fase, ndax nit mën naa wax yenn baat yi te fekk xam nañ ne jubluwu ci woon fase, loolu moo xam ne xam nañ ko. Waaye bu ko waxee ci anamu fase, ni ki dañoo xuloo wala nga daal ci anamu fase la ko waxee moom, kon su boobaa fase la mu wér. Waaye su boobaa nag dañ koy jàppee rek menn na fase. Léeg-léeg mbokk yi jàng fiq am na masala muñ koy xaw a jaawaleel ni ki xabluka ala gharibika wala yu mel, waaye déedéet. Maanaam yenn baat yi nga xam ne arabe yi dañ ko daa wax, kenn du ko jël rek ñëw indi ko ci réew ma ngay dunde, déedéet. Fase dañuy wax ne day topp aada yi, dañuy wax ne day topp aada yi. Maanaam doo jël baat bi nga jàng ci téere ba rek nga ñëw dëppale kook sama réew ne baat bii dana tolloog baat bi nangam nga àtt ci, déedéet, loolu njuumte la. Kon mbokk yi nga xam dañuy jàng fiq nañ gën a bàyyi xel lool baax. Téere yi ñi ñuy nettali, arab yi ñuy nettali dañoo amoon ay aada, baat yoo xam bu ñu ko waxee lii lay tekk ci ñoom. Bul jël baat booba rek ñëw dëppale kook ne lii nuroon naag baat nangam ci olof kon nangam, déedéet. Loolu bokk na ci njuum. Defe naa borom Siraaju Saalik ca sarxu ba doon na ko leeral yu mel noonu, di wax ne wàllu fase day topp aada yi dëkk bi. Kon nag koo xam ne dafa wax ci anamuk fase, ndax nit mën naa war a ànd ak soxnaam ci misaal, mën naa war a ànd ak soxnaam fenn, soxna si tàgg ko mu ne ko demal, gannaaw mu ne ko ah yow de boo fi toogee yaa fi bàyyi sa bopp, waaye man bàyyi naa la, nga ne loolu la ci jublu. Su boobaa loolu moom taxul ñuy wax. Waaye bu ko waxee ci anamu fase nag, baat boobu fase lañ koy jàppe, moom amul benn werante. Kenn du wax ne nañ ko laaj lu mu jublu, ndax ñëpp xam nañ ne fase la ci jublu moom. Nga dañoo xuloo nangam nangam, mu ne ko boo toogee ci kër gi yaa fi bàyyi sa bopp, mooy man maa la bàyyi woon ci kër gi ndax maa nekkoon sab sëriñ. Xam nga jigéen da ngay dégg ñu dañ koo fas, da ngay dégg ñu ne fas ab sëy, mooy day mel ne dañ koo takk ab buum rek ñëw jox la yow jëkkër ji. Moo tax dañ naan jëkkër moo moom baat bi, moo tax bu fase di jot moom lañ koy wax mu dagg buum gi. Nag kooku comme jëkkër ji moo ko bàyyi woon ci kër gi, mu xëy nag ne ko boo fi toogatee léegi yaa fi bàyyi sa bopp, incha allah loolu fase la mu wér. Am na baat bu muy nuróol ci arab nag boo xam ne bu doon ci arab la moom ca aaday naare subaa kon ñetti fase sax lañ koy jàppe, kon lu diis lay doon. Waaye nag comme loolu moom ñun am na ñuy fase baat yu mel noona te xëy na amul dara luy wane ne fas ñetti fase la, dañ koy jàppe mennum fase rek, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu ne góor goo xam ne dana woon su ma faatoo sama imaam bii di ma jiite ci jàkka ji nañ ma ko indil mu jullee ma, waaye ba mu faatoo nag ay doomam dañoo woo sëriñam mu ñëw jullee ko. Waa ay doomam day tooñ nañ ko, ay doomam tooñ nañ ko. Dañuy bëgg nit ki buy dund ndax lam xam ca imaamam boobee ak lam ca yaakaar ba tax mu dénkaane ko, kooka ñoom xamuñu ko. Te moom am na sëriñ, moom xam na ne kii mooy ab sëriñam, waaye taxul mu dénkaane lool, daa dénkaane keneen. Kon nag su boobaa la ko doomee amee, rawatina nit ki waaj a faatu yi muy wax lu mat a bàyyi xel, ndax moom mooy dernier souhait, maanaam lim maanaam moom amatul dara ci àdduna lu ñu ko mën a defal lu dul lii, lu dul lii rek la am. Kon nag lim mujj bëgg ci àdduna kooku moom ñu dimbali ko ci day nekk loo jaaru, nekk lu war. Kon doom yooyee moo amel nañ ko xaq, tooñe ko, ndax moom gënuñu koo xam sëriñam, ndax moom moo ci demoon dem jaayante ak sëriñam, kon xam na ne am na sëriñ.
Waaye taxul nag mu ne woole ma sama sëriñ, ne woole ma imaam bii mu jullee ma. Wax dëgg nag loolee mu bëgg nag ñu xañ ko ko, tooñ nañ ko lool te mën nañ ko ci ameel xaq ëllëg yowmal xiyaam, ndax moom moo xam la tax mu tànn ka ko war a jullee ngir lam xamu. Wallahu a'lamu. Du tee nag jullee néew moom ku ko mën a def rek du tee dana wér, wallahu a'lam. Alhamdulilah. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mi laaj ne séddale ak ay ci benn fan, ni ki genn guddi, góor goo xam ne genn guddi da ci séddale ak ayam ñaar, déedéet, loolu day dëgganut. Dañu wax ne gën gaa néew moom genn guddi lay doon kenn ku nekk, gën gaa néew genn guddi kenn ku nekk. Ndax nag bu ñu maasee d'accord ci ñoom jigéen ña nga ne d'accord nañ ne ci genn guddi gi mën naa aye fe aye ke, loolu ma awma ci benn texte ci gàttal, mënuma caa tontu ndax loolu dagana wala dëgganut, awma ci benn texte. Waaye daal liñ jàngale moom mooy séddale ak ay gën gaa néew benn bis, te bu ñu nee bis rek guddi ga daanaka moo tax ñuy wax. Kon nag loolu la ñu gis, waaye jël génn guddi bëgg ko boole ñaar, kon demee kenn ayewut, day mel ne ñoom dañuy ayeendoo, te fekk lañ bëggoon mooy kenn ku nekk am ayu bopp, nga xam ne kii tey moo aye, ka ca des day toog muñ, boo liggéey kooku aye, ka ca des toog muñ. Waaye nag séddale leen ko nag, loolu moom jàng kuñ fenn fu mu dagane. Wala kulli xaal gisuñ ci benn texte buy wane ne ak doonte ñoom dañ caa d'accord ne mën lañ leen ko boole, déedéet. Tey sax na boo ko seetee xawut a jege ak wàllu civilisé, ndax daal di séq ak kii bëgg a dem séq ak kee ca saasa, loolu wax dëgg xawut a jege. La gënoon rek mooy séq ak kee ñaari fan wala benn fan ba xëy suba doog a séq kale, loolu lañ gën a miin. Mel na daal kookee di ko def moom war naa xam ne lislaam kenn du tëb tëb di jekk-jekk def dara, comme amul fenn fu mu sukkandiku lu ko wéral rek, la gën mooy mu bàyyee ko da xam ne jaaduwut, wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu ndax manees naa tudd doom ci téléphone. Waaw, tudd doom lu ñuy wax rek la, ndax doom ji ngay téye di nodd ca nobbee di liqaam ca nobbee, loolu lu ñu sopp rek la. Bu la neexee sa doom, waxuma la nga tudd ko ci téléphone sax, waaye mën ngaa toog fa nga toog rek ne tudd, moo xam Amérique la nekk, fu mu mën a nekk. Tudd doom daal joxe aw tur la rek, joxe aw tur daal, sama doom ji duppee naa ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jeex na. Moo xam ci téléphone nga ko defee, moo xam da nga koo yóbbante, moo xam da nga bind leetar, moo xam noo ko mën a defee. Sëñ Tuubaa bari na ci njaboot nag ñoo xam ne leetar la bind, ñu tudd ko, doonte nit a dem nag tudd ko, waaye leetar rek moom moo joxe tur wa. Kon foo mën a toll rek yonente bi sallallahu alayhi wasallam daa jekk-jekk rek joxe tur noonu. Kon nag téye gi ñuy téye liir bi loolu moom du ci dara, mënees na ko bañ a def. Ñun la am nga doom nga ne tudde naa ko Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jeex na. Loolu rek mooy tur wa rek mat na sëkk. La ca des nag mooy rey xar maag yu mel noonu, bu fekkee kooka am na xar ak juróom-ñaareelu fan ba, loola lu ñu sopp rek la, du sax lu mënta ñàkk, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj xarum tabaski yan charte lay dajel. Waaw, lu mel noonu moom day gudd, xanaa ñu bàyyi ba tabaski bu ñuy jàngale tabaski man ca indi sax, jàngale nañ ko ba noppi sax. Am na bind yu ñu jàngale woon yoo xam dañ caa leeral tabaski ak yee ca aju. Heure bu tabaski jub see rek mbokki daara ji dañ ko tegaat. Waaye ngir tontu laaj bi ci gàttal, mooy lañ gën a bëgg mooy lu bon bon mu mat at ba dugg ci atum ñaareel ma. Teewul nag nee ñu bu dee amee menn at baax na, moom lañ la wax foq na. Bu dee ci yoon al imam Malik 8 weer, am na sax ñu tudd 6 weer jëm kaw, waaye la gën daal mooy na mat at. La ci tegu mooy li ni yàlla di binde xar mu mat mooy bu ca dara manqué, nopp ba bu ca dara manqué, na suur, bu mu nekk xar moo xam ne dafa feebar, bu mu fër, bu mu xasaw gimiñ, bu mu pat, bu geen ba bu ca dara dagg. Mooy daal na nekk xar mu mat, xar mu mat sëkk. Foofu nag li ci mat a bàyyi xel mooy laadum yi xew. Bu ñu seetee xeeti laadum yi léegi dañuy ponkale rëy mat sëkk, waaye weer yi ñu war a am lu mat daanaka dañuy am 5 weer donc, te loolu bu dee 5 weer moom matul tabaski, te gis nga jëmmu ji day ponkale lool. Lool moom lu ci mat a bàyyi xel la. Kon loolu lañ ci mën a tënk, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ndax xeeti rend yi, maanaam ni ñuy rendee xar wala bëy wala ginaar, ndax ñoo bokk wala am nag wuute? Déedéet, xeeti rendi moom bu dee zabxu, li ñuy wax zabxu moom ñoo bokk, te moo di xatxul xulquum wal wadajayni, loolu rek mooy rendi, mooy dagg baat bi ak yaari siddit yi nga xam ne ñooy wër baat bi, benn bi di nekk ci ndeyjoor, benn bi nekk ci càmmoñ. Moo tax booy ren da ngay dawal paaka mu jëm kaw, nga dawalaat mu jëm suuf ngir siddit yooyu mën a dagg. Bu dee ginaar gi loolu lañ la sant, ginaar gi daa neex, baat bi daa tuuti rek, waaye ni moo xar mi ñoo bokkale, mooy da ngay dagg baat bi, dagg yaari siddit yi. Bu dee xar met dagg baat, dagg ñaari, moom daal loo mën a rendi dagg baat bi ak ñaari siddit yi rek, loolu la. Kon ñoom ñëpp ñoo ko bokkale incha allah. Bu dee gileem nag des koy loj, am na ñu ne buñ ko rendee dana dagan ak du dagan, waaye la gën a wér mooy dana dagan. Bu dee nag dañ koy rendi, ndax buñ ko lojee dana dagan, xilaaf, waaye nee ñu dana dagan, wallahu a'lam.
Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne dafa amee janaba ba julli lu mat juróomi julli wala fukki julli, gannaaw ba nag muy sikk sàkk daal ne moom daa mel ne sënguwut, am na sangu moom sangoon waaye xamul ndax sangu moomee sangu saabu la wala sangu janaba la. Waaw, kooku day jàpp ne rek sanguwut, day dem sanguwaat janaba bu noppee baamu mboolem julli gu jaaroon ci diggante bi. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj takbiraat yi nekk ci biir julli ndax ñoom ñëpp dañ leen di béral wala dañ leen a yelu? Dañ leen di béral, dañ leen di béral. Waaye nag boo ko yeloo tamit du tee nag julli ga dana wér, waaye kàbbar yi moom dañ leen di béral. Nga ne booy julli dañoo war a dégg takbiraat yi ngay wax, ñu di ko dégg ngay wax allahu akbar. Buñ nee béral nag waxuñ ne jubluwuñ ci rek nga lee ko ca kaw, déedéet, mooy rek nga wax ca kaw, mooy loo xam ne ku taxaw sa wet dana mën a xam ne yaa ngi def ay takbiraat. Waaye nag ñàkk koo béral nag du tax mu wàññi dara, du tee julli ga ndekam yow yaa ngi kàbbar ba mu wér ci sa làmmiñ, nga bañ koo kàbbare sa xel waaye kàbbar ci sa làmmiñ ba mu wér rek, suba ñàkk béral ga du yàq ci julli ga dara. Laaj bi tege mbokk mi laaj ne baay ji bu fekkee dafa faatu laata ñu koy miiraas ab taawam faatu, loolu nuñ koy miiraase? Niñ koy miiraase yomb na, mooy dañuy njëkk a miiraas baay bi te jox taaw bi, ndax moom bi baay ji faatu fekke na ko, kon am na cëb cër, faatu gam faatu du ko yàqal dara, day mel ne mi ngi dund rek. Kon dañuy miiraas baay ji. Ni ma ko mën a misaale, misaal mu gàtt mooy bu fekkoon ne baay ji bi ñu faatu, bu fekkoon ne ci misaal ñeenti doom yu góor képp la fi bàyyi rek ci misaal ngir mu gàtt, nga ne bayu fi ndey, bayu fi baay, bayu fi jabar, ngir bëgg miiraas mi gën a gaaw, ngir misaal mi gën a gaaw rek. Léegi baay bi faatu na, bàyyi dafi ñeenti doom yu góor, bàyyi fi 4 million. Laata ñuy miiraas ñeenti, xam nga ku nekk million lay am mu jeex, waaye laata ñuy séddale alal ja noonu taaw ba faatu, loolu du ca yàq dara. Du tee ñetti doom yi ku nekk dañu koy jox million, néew ba ñu jox ko million am. Léegi nag néew boobee nag mooy taaw bi, million boobee la ñuy boole ak alal jëm liggéeyoon nga ne moo ko moom, xool ñam war a ña ko war a doon moom, bu fekkee am na ay doom am na soxna, ñooñe ñoo koy doon. Waaye nit ki moom ndegam fekke na dun bi ki mu war a doon, ndegam ba muy faatu ko ma nga doon dund rek, moo xam doom la wala jabar wala ku mën a doon, loolu du ko yàqal dara, du tee dana amub cër. Cëram boobee nag buñ noppee buñ koy miiraas moom ñu boole ko ci alal ja. Mu ne laaj bi tege mbokk mi laaj fase ci téléphone ndax dagan na? Waaw, fase ci téléphone dagan na, fase ci leetar dagan na, fase ci vocal, lépp luy firndeel ne fase nga rek, yoon woo ko mën a jaarale, jumtukaay wasaa'il, xeetu wasaa'il bu mën a doon, su boobaa rek loola moom ndekam fase am fase la rek te wér na rek, wér na incha allah. Yóbbanteeg yépp ñoo ci yem. Neel sama soxna sa fase naa ko, nga bind ko ci leetar rek, nga def ko vocal yónnee ko ko, wala nga def ko yónnee ko kenn ngir mu seedee la ko, wala nga woo ko ci téléphone muy dégg, lu mën a demee daal, lépp loo wax wala bépp jumtukaay boo jëfandikoo ngir wane ne fase nga sa soxna, su boobaa loola am fase la mu wér, moo nga jàkkaarloo moom ne ko fase naa la, ñoo yem képp. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj ne da doon julli bàyyi ci ab sujjóot, waaye ba mu koy fàttaliku daa ca bis ba ca tege la ko fàttaliku, maanaam daal daa julli dimanche tisbaar bàyyi ci ab sujjóot, ca altine ja muy doo ko fàttaliku ne tisbaar yi démb da caa bàyyi woon ab sujjóot. Loolu li muy tekki mooy kon tisbaar ja day yàqu, kon julli ga moom baaxatut, kenn mënu koo dabaatal, julli ga yàqu na. Ni muy def rek mooy daal di dem jàpp ci daal di fay tisbaar ja ca saasa rek. Amaa julli yi nekkoon ci diggante bi nag moom baax na, ni ki takkusaan jàgg timis jàggee nga ne mu bàyyiwu ca dara, loolu moom du tax mu yàqu. Julli yooyu moom baax na, day baamu rek julli tisbaar. Wallahu a'lamu.
Bu dee laaj bu njëkk bi mbokk mi laaj wax diggante safa ak witar, maanaam dafa julli ñaari rakkay safa ba sëlmal daa di wax, fekk am na ku ko soxla woon, ni ki mi ngi ko doon laaj fu ceeb bi ci nekk wala fu nangam rek, mu sëlmal ne ko mang ca barab nangam, daal di jóg kàbbaraat. Waaw, loolu de dara nekku ci, ndax wax jooji de dafa nekk wax joo xam ne wax dëgg dafa mëntoon a ñàkk. Ama bu fekkoon ne benn ngant wërlu ko kon dañ koy sib. Waxul liman baynahuma takallama. Sëñ Tuubaa doon na ko jàngale ci al-Jawharu Nafis ne neel ki nga xam ne dafa wax ci diggante Safa ak Marwa te amul benn ngant ne ko day def nga lu nu sib. Amma bu fekkee ngant ko waral comme lu mel noonu, incha allah dara nekku ci, wallahu a'lam. Laaj bi teg mbokk mi laaj ko amee bor ci weeru koor, mu ne damay xaar ba jamono ji xaw a sedd ma fay ko, mu ne loolu ndax dana ko sañ? Waaw, dana ko sañ, moom mooy xool fu mu koy fayee rek. Dëgg la nag teel gee fay moom lañ gënoon a sopp, ndax xam nga li ñuy wax taswif mooy niigal loo war a def nga koy xaaree ba suba. Dañoo wax ne kun ibna waxtika, dangay fex ba waxtu wu jot rek la nga ci war a def nga def ko ca bañ a xaar. Waaye da bu ko neexee mu xaar.
Bu ko neexee mu ne damay xaar ba jamonoy sedd, jamonoy nawet wala jamonoy nangam, damay xaar ba dem Ndar moo gën a sedd ma woore ko fa, moo gën ma di ko woore Maatam, kooko sañ na ko incha allah. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi teg mbokk mi laaj ne li ñu jàngale nga xam ne boo belbelee mooy nga mel ne ku ŋas sa gémmiñ gi am ngelaw lu ciy génne, nga ne loolu bokk na ci matadik doomu aadama ak doya dem fi na loolu kenn mënu ci dara, bu xasee ba ñëw faaw day ñëw, mënoo fexe ba du ñëw. Loolu ku koy def rek dana wone ak lompañuk doomu aadama, ndax lu lay dikkal te mënoo ca dara la. Mu ne dañoo jàngale su ko defee nga jël sa loxo sakk ko sa gémmiñ, fa sudda fammaka aqi bi yeddika, ni ko Sëñ Tuubaa jàngale. Loolu boo bëggee sàmmonteeg teggin, booy belbeli bul bàyyi sa gémmiñ gi mu ne ŋàpp ni ko njóobe nii defee, da ngay jël sa loxo def sa fat fat sa gémmiñ, waaye bul ko bàyyi noonu. Da nga gis na ñu bari buñ belbele dañuy bàyyi noonu rek, xëy na dañ ko dul xam wala bokk dañ koy fàtte wala dañ dul sàmmonte ak teggin yi ca war. Wala kulli haal li sëriñ bi laaj mu ne léegi jamonoy masque yi ñu yore ndax dana ko jar? Waaw, dana ko jar. Teewul ku belbeli rek boo bëggee jëfandikoo ndigal, boo takkee am masque ak boo ko tëkkut ñoo ci yem, jëlal sa loxal ndeyjoor, moo xam la cay weex wala la cay ñuul nga fàtte ko sa gémmiñ, wala boog nga jël sa loxo càmmoñ, su boobaa la cay weex nga koy fàtte, la cay ñuul boog nga koy fàtte, waaye bul ko fàtte la cay weex. Ndax xam nga loxo càmmoñ lu ci ëpp bu nit ki demee wa nag buy laabu moom lay laaboo. Kon bu dee loxo ndeyjoor moom moo xam lay weex ak lay ñuul ñoo ca yemoo, waaye bu dee loxo càmmoñ da nga koy duppar ñi ba mu jàkkaarloog lay ñuul nga doo koy fàtte sa gémmiñ. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi teg mooy laaj julli yor dara loo xam ne mënoon ko ko teg, loolu day taamuwuñ ko, waaye nag mënta yàq ci julli ga dara, moo xam kurus la, moo xam lu mën a doon. Dañuy bëgg daal booy julli bu fekkee da ngaa yor dara te loola nekkul ngant nga bàyyi ko, bu dee daa mel aw yet wooy sukkandiko wala dara nag kooku ayut, waaye julli daal di yore dara musuwaar wala lu mën a doon tam fekk mënoon nga koo bàyyi, loolu moom taamuñ ko incha allah, te it mën naa wàññi sa yool, wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj na dafa woor wala boog da doon fay koor wala mu woor kooru ngàtt nga daa woor daal, am ku ne ko nag yow daa mel ne ci bëccëg bi ñuy lekk naa nga daa mel danga caa mosoon, muy laaj ndax loola dana tax mu fay. Moom nag fàttalikul fu mu lekkee dara. Waaw, day xool kooka rek, bu fekkee kooka nit ku wóor la tey lam wax da caa dogu, ñaar yooyu ngay boole, lam wax da caa dogu daal da ko wax ne ko moom amul werante, gis naa la ngay lekk, gis naa la nga mos ca, tey kooko doon nit ku wóor incha allah su boobaa mën ngaa doy lam wax nga fay bis booba. Bu fekkee nag wax dëgg yàlla doonu nit ko wóor wala boog lam wax da caa sikk sàkka daa mel taxul mu wóor ma wala nangam, kooku su boobaa moom jërta bàyyi xel, jàppal na rek woor nga incha allah lañ la santoon def nga ko, wallahu a'lam. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bu dee laaju mbokk mi muy leerlu maye ay organe lu mel ne ay rein wala yu ko nuru. Waaw, ay organe de dañuy wax ne bu fekkee ne nit ki da ko bëgg a maye, l'islam dana ko nangu de, waaye ci ay charte, ci ay charte. Ba ca jëkk mooy da koy fekk muy dund, bëgguñu nit ki dee ba noppi ñu di xar biir ba naan dañuy déedéet, ku xas ba faatu dafa am xorma lool, nay dund. Ñaareel bi mooy na nekk loo xam ne buñ ko génnee ci moom du ko wàññi dara dara ba dara booloo. Xam-xam bu wér, xam-xam médecine bu leer naññi moo ko notifié, ñoo ko certifié nekk am nga ñaari rein te benn bi mën nga cee dund ba nanga, te bi ci des xool nañ ko ba gis ne buñ ko jëlee ci yow du la wàññi dara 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 dara. Dégg nga, moo xam sa li ñu tuddee longévité, maanaam sa gudd fan nu mën a guddee rek gis nañu moom du la mën a wàññi dara. Ñetteel ba mooy na fekk ne am na kuñ koy defal koo xam ne xool nañ ko ba gis ne bii moo ca war a dem te buñ ko ko defee dana ko jariñ, ndax duñ ko dindi rek ngir tandaatu noonu ne nañ ko dindi teg ko fii, déedéet. Ngay seet ñu gis ne diw mii feebar na feebar bu méngoog bii, te xool nañ seen ñaari yos, xool seen deret, xool naa ba gis ne buñ ko dindi woon jox ko kee dana ko jariñ, kii dana ci dunde, kii dana ci dunde. Ba ca tegu mooy bu mu nekk loo xam lu ñuy jaay la, ndax moomoo ko, day bokk ci sarti jaay, li ngay jaay nga moom ko, am milkee taama. Waaye di ci laajub xaalis ni ko ñu bari di defee kooku du dagan, ndax cëri yàllaa ko moom, yow moomoo ko. Xam amul kenn ku moom boppam, ñun ñëpp yàllaa nu moom. Cëri da ngaa judd rek nga gis say baaraam, gis say wee, gis yàlla defal la ay rein mu lay seggal sa deret, defal la yooyu nit ñi di dunde, yi mën a permettre, yi mën a may nit ki muy dund. Comme moomoo ko rek moo tax sañoo koo jaay.
Dañ koy joxe rek ngir Yàlla. Moo xam kan koy jox ab jullit la wala yéefar la, kooku moom du ca am solo. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj ne day faral di wérd wala boog koo xam ne day wérd wala muy sikkar, waaye fi mu koy def nag dafa am aw jigéen ñu fa nekk ñoo xam ne xëy na muuruwuñ wala yu ko nuru. Waaw, su boobaa dañ naan ko rek yu mel noonu, moo xam wérd wala jàng alxuraan, dañuy bëgg nit ki wutal ko place boo xam ne day dem foofa, ni ki bu jullee ba noppi toog fa muy toog def ay awraatam, wala bu waree jàng alxuraan wala xasida mu toog jàng ko, bu noppee muy doo ko jaxasoog nit ñi. Waaye lu ci ëpp boo bëggee def say wérd wala bëgg a jàng alxuraan jaxasoog nit ñi ñuy waxtaan, léeg-léeg nga dagg sa njàng sànni ci sa kàddu, bu ñuy jëw nga dégg ko, loolu lu ci ëpp rek la ngay def dëgg ngir mu sell, yenn cellaay yi mën naa xaw a jafe. Ànd ak loolu lépp nag, bu fekkee daa xëy na def na la mu war a def ba noppi, daa wéer rek deful dara, mu bëgg a yokk tuyaabaam, ma nga toog ci nit ñi di def ay subhanallah, su boobaa loola dara nekku ca, seen ñàkk muuru moom du ko yàqal dara. Waaye bu fekkee ne mën na ca ñàkk muuru ga dara, kon na leen ko wax yow di mii dem, ndax loolu moom même bu wér, même bu fekkoon nekkul di wér de sax, bu toogee aw jigéen te meluñ nañ war a mel ci wàllu muuraay, war na leen koo sant incha allahu rabbi. Bu fekkee daa am leneen luy feeñ, bu fekkee jigéen ñooñee dañ koo araam, nga ne sëñ ta gis seen bopp, sëñ ta gis seen catal dënn, sëñ ta gis seen yeele tànk, ndax bu dee jigéen ñi nga xam ne dañoo dëkk sa kër te mënoo leen a takk jabar, ni ngi say rakk yu jigéen lañu wala say yaay lañu wala yu ko nuru, waxuma nag sa jabari mag, sa jabari mag mën nga koo takk, diggante bi ko sa mag ji takkee rek nga ko mënta takk, ndax lim nekk jabari jàmbur, waaye mën nga ko takk. Kon daa am ñoo xam ne mënoo leen a takk ndax dañoo nekk ci buumu sëy, ñooñu taxul ñuy wax, ñooñu ba léegi dañ lay araam. Waaye daa am ñoo xam ne mënoo leen a takk ak lu mën a xew, ni sa rakk bu jigéen ak lu mën a xew rek, moo xam am na jëkkër wala amu ko, ñoo yemoo, mënoo koo takk, dégg nga, wala sa soxna sa baay, ñooñu mënoo leen a takk. Kon bu dee say rakk yu jigéen lañu wala yu ko nuru, kooko moom nga nekk fa wérdu xëy na du aay. Waaye bu fekkee ay jàmbur lañu, ñi ma njëkkoon a wax, nga xam ne ñoom nga gis seen dara day araam, kooku ma da nga faa sëñ ta toog, même boo wérdu wutoon sañoo faa toog, waxuntu maag nag ba ngay wut tuyaaba. Te nee naa barab bu ñuy wutee tuyaaba, wax dëgg buñ ne ba di fa jëlee bàkkaar, kooko doonatu ko. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi leerlu ne bu fekkee day woor kooru ngàtt nga far dog ci, luy atte bi? Atte bi dañuy xool moo ko tey teyu ko. Bu fekkee teyu ko dara nekku ci, day continuer koor ga. Yow mi doon woor kooru ngàtt nga, koor goo xam ne du kooru farata, du weeru koor, du fay weeru koor, du kooru ngiñ wala kooru kafaara, koor goo xam dalaa neex rek ngay wut tuyaaba di woor, kooku bu Yàlla dogalee ñuy añ nga sukk añ day njóobeen yi, wala ñu jox la café nga naan, gannaaw ba nga yëg ne da ngaa wooroon, bul defee dana ci yàq dara, déedéet, da ngay continuer koor ga rek, du yàq dara ca koor ga. Waaye bu fekkee yow yaa wooroon ba mu neex la nga jekki lekk te yaa ko tey, faaw da nga koy fay. Kooku moom faaw da nga koy fay. Bu la neexoon bañ a woor, waaye boo xasee ba dugg ci koor gi nag, Yàlla du ko ñuy foowe. Da ngay jékki-jékki rek ne damay jaamu Yàlla ba mu neex nga ne ko këcc dagg, loolu ñàkk xorma la ak ñàkk teggin. Kooka loolu da nga koy fay lu yàgg-yàgg, danañ la ko topp. Boo ko fayut da lay topp, da lay topp lu yàgg-yàgg. Boo ko faatoo dañuy jàpp da ngaa yóbbaale ab bor. Wallahu a'lam. Laaj bi ci mujj, mbokk mu baax mi di laaj jënd alali sàcc, dégg nga xeetu silaa moo xam ne mashruqa la, marchandise mu ñu sàcc, ay biens yu ñu sàcc. Bu fekkee kookaa ko tey, kooka ab sàcc la. Bu fekkee moo ko tey, moo ab sàcc la, moo ko sàccoon ñooyam rek. Moo tax kañu sàcc alal ja, bu ko neexee mën naa topp kooka ñu ko jaay, bu ko neexee mën na koo topp. Loolu moom lu simple la. Ba ci suñu luwaay réew mii ñu nekk nii, loolu la ñuy tuddee rësal ci xeetu luwaay yi ñu yore. Rësal lañ koy mooy ndeyi sàcc, koo xam ne dañuy sàcc feer jox ko mu daal rawale daal di jaay, wala buñ sàccee oto moo ko yóbbu ci gaaraasam, bari na lool. Sàcc ay Range, sàcc ay W yu seer, ay Mercedes, bu ñëwee mu dugal ko gaaraasam, tentaar ko, am lu bari lu mu ci soppi lool, ba bu génnee wutal ko yeneen kayit jaay ko. Bari na ñu koy def. Loolu moom moo ka ko sàcce ñoo yem képp, kooku day sàcc rek, kooku moom ab sàcc la. Moo tax bu dee ci suñu luwaay yi, bu ñu jàpp ñaar ñëpp la ñuy jàpp, dañ koy jàpp. Moo tax kooku ab sàcc rek la. Amaa ki ko jënd te xamu ko, kooku dara nekku ci. Bu fekkee ne ma nga kon ne xamu ko, waaye heure bu yëgee ne téléphone bii ma jënd, ndekete ki ma ko jaay téléphone Modou Ndiaye la ci misaal, faaw da ko war a delloo borom. Bu mu taxaw naan man sama yoon nekku ci, déedéet, na nga koy delloo de, ndax alal ji moom da ngaa jënd loo xam ne yëfi jàmbur la te yëgoo ko, da nga koy delloo borom. Bu dee loola dafa sànko, da nga koy xayma. Ah, yow de am na téléphone bu mel nangam, Motorola, Samsung bu mel nangam, dama ko benn waay ma ko jaayoon, ñu ne ma dañoo sàcc sa téléphone mel na mu. Bu la ko leeralee ba mu wóor na la ne moom la, da nga koy delloo téléphone ba wala nga delloo ko njëg la. Boo noppee nag yow nga dem topp sab sàcc. Waaye doo ko sañatee ne man de dañ ma ko jaay, sama yoon néew ci, demal wax la ki ma ko jaay. Déedéet, du demee noonu.
Nga gis ne xeetu atte yi, atte lislaam yi, gis nga du xel. Boo ko doon xool ci xel day mel na nga naan kii yoonam néew ci, déedéet. Da ngaa jënd alale jàmbur, li nga jënd jëndoo ko, alale jàmbur la, ñàkk xam a tax. Su boobaa nag da nga koy delloo ka ko moom, yow nga dem xooli sab sàcc lijjanti ci ko. Xam naa bu dee njóobeen yi moom duñ def noonu. Wallahu taala a'lamu bisawaab wa ilayhi almarji'u wal ma'ab. Hasa wa sallallahu wa sallam ala nabiyina wa wasilatina wa marjiwina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Mbokk yi, jéem nañ sunu kem kartan, dana bari lu ci dëng lool, lu ci leerut, lu ci lëndëm, lu ci di ay njuumte, loolu matadi doomu aadama la. La ci jub nag ba nit ki di ci jariñu, na ci sant Yàlla boromam képp te xam ne moom la. Wallahu aalam.